Bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di tàmbale nuyu bi ci kilifa yi nga xay ni ñoom fi teew ñoom ñëpp, ñu di leen nuyu, di leen siyaare, di leen joxe seen wàccuwaay, di ndokkeel ñëpp ñi nga xay ne ni ñoo koy taxawa barab bi, di tamit gërëm ñëpp ñi nga xay ne nii danoo teew ci bis bi, te ku fi teew xam ni boppam la fi teewal. Tey nag dañoo ñëw teewal fi li sëñ Lamine wax rek, teewal fi kër gépp, ñu sànni ci kàddu. Xam naa du doon kàddu yu bari, ndax tey bis bi bisub xasida la. Toog déglu sax moo dàq ngay wax, ndax xasida yi njàng mi neex na, wér na, Yàlla na ko Yàlla nangu. Liñ ciy wax nag du bari, ginnaaw bon santee ñëpp, nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, siyaare leen, ndokkeel leen. Day am lu muy wone nag, bis bi day wone jiitu gi sëriñ bi jiitu. Sëriñ bi dafa wax ni jiitu naa, nëbbuwul kenn, nëbbuwul kenn. Dellu waxit ajru lazi nazaani walam yatub saqawatun taduumu fi umul kitab. Mu ne yoolu képp kuy xëccoog man te tuubu ko, ak texe lay noon goo xëy def na ko ko bindal ca yowmal xiyaam. Dellu wax ni xulubu man lam yuhibuni ala wajalin wala yulaquuna ma raamu walal baaba. Kon din day wone ni yéen ñu bëgg sëriñ bi ngeen, ndax sëriñ bi nee na xol képp koo xay ni sopp ma du ci njàqare lay nekk, te du sàkk la muy sàkk du ko am. Kon su fekkee wax na loolu lépp, ngeen taxaw di def lii, kon ngeen war a wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Sëriñ Tuubaa dafa tànn. Kon su tànnee tànnaale leen, ngeen wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bu tànnee tànnaale leen, ngeen wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax sëñ bi bu tànnee lu gën rek lay tànn. Te boo xoolee sëriñ bi mi ngi wax ni waj'al hurufi kullaha xibaada yaa man lahu al ibaadu wal ibaada. Mu ni Yàlla nanga ma defal sama mbind mépp, sama araf yépp mu nekk ak jaamu Yàlla, yow mi nga xay ni yaa moom jaamu gi, yaa moom jaam ñi. Kon lu toll nii buñ ko dee def te lépp di ak jaamu Yàlla, ñu war a sant Yàlla bu baax ci Yàlla mi ñu defal loolu. Ndax mu ni ko yow mi nga xay ni yaa moom jaam ñi, moom jaamu gi, jaam ñi ak jaamu gi moom Yàllaa leen moom. Kon boog mu ni kon su fekkente ni nii yéen a moom yaa moom jaam ñi ak jaamu gi, kon ñu sant Yàlla bu baax a baax. Sëriñ bi dellu wax bi kitaabati min lawhi rabbi tunxalu laa yamtari fiiha nabihun yooxalu. Mu ni sama mbind mi ñu ngi koy toxale ci lawhul mahfuz, te kenn ku amum xel mbaa ku yeewu du ko weddee. Ndax sëriñ bi dafa bind ni lawxi muqabbala lil mahfuusi xatti Isa jarra jarra fi lawxi wal qalam. Mu ni lu ma bind ci sama xalima rek Yàlla bind na ko ci lawxul mahfuus. Kon su waxee loolu ba noppi dellu waxaat ni kitaabati min lawhi rabbi tunqalu la yamtari fiiha nabihun yuqalu. Ku amum xel te yeewu de du sikki dara dara. Mu dem wax ni pour ñu lu muy jariñ, pour ñu xam lan la ñu dajale fii ak lan la ñuy def, nan la joxe, nan ban importance la am. Mun iza katabtu axtasa arsul baaqi wa sabaat malaikatu tibaax. Mu ni su ma bindee rek aras yëngu, malaaka yi sabbaa. Kon boog ñi koy jàng war na noo xam lan la ñuy jàng, ñi koy teewlu tamit xam lan la ñuy teewlu. Loo xëy ne soo ko bindee aras yëngu, malaaka yi sabbaa, kon ñu koy def war na noo xam loolu mooy lan. Mu ni nag dellu waxaat moom sëriñ biir wax ni kitaabati faaxa suyuuqu tarbiya wa kullu xayran wa suyuuqu tarqiya. Ku dikk ci mbooloo mi xam ni li sëriñ bi wax loolu boo ko xoolee rek da nga koy gis, ndax dañ sama téere yi, sama mbind mi moo kawe fopp sayxu tarbiya, moo kawe fopp tamit ak wépp yi wu mën a doon ak sayxu tarqiya. Lépp loo xay ni dañ ko doon def ci nit ngir bëgg mu defaru.
Ci diggante tarbiya ak tarxiya, boo defee ci téere yi mu defal la ko. Kon bu ne kitaabati faaxat suyooxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyooxu tarxiya, nga xëy ni lépp liñ doon wut ci loolu dala koy defal. Te képp dinaa leen wax ni leen képp koo dégg ñu ne lay jàng ay xasida mu réew, jàngul xasida. Bu dee kuy jàng xasida ñun la dafa réew, jàngul xasida. Bu dee kuy julli te bàyyiwul lu bon, julliwul. Ndax xasida day dox, day yar nit, day yar nit. Soo jàngee rek mu yar la, te bu la yaree da lay yar ci saayir ak ci baatin, te da lay yéegal. Kon ñu sant Yàlla bu baax ci loolu. Ndax loolu su amee ñu sant Yàlla. Li sëñ bi dellu wax ni waj alladi yuhibuni yab yaddu yawma wujuhu suadaa tab yaddu. Mu ni day képp koo xay ne nii bëgg nga ma, xoolal bëgg Sëriñ Tuubaa fan la toll, fan la bëgg Sëriñ Tuubaa toll. Mu ne képp ku ma xay ni bëgg nga ma, sa kanam dina weex, dina leer naññ bis ba nga xay ni ñu texe seeni kanam day leer naññ. Te bëgg sëriñ bi rek may la ko. Yàlla nañ deg bokk ci ñi bëgg sëriñ bi. Mu ne nag ba mu waxee loolu mu wax ni wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri sa nafhin bila darari. Mu ne Yàlla de dimbali na ma, ku ne xam na ko, te nit ñi danan ma topp, nit ñi danan ma topp, ñi nekk ci jéeri ji ak ñi nekk ci géej gi, te man njariñ lu àndul benn lor laa, sa nafin bila darar. Sëñ bi njariñ la loo xay ne ni amul benn lor. Mu ni tawaafu kullu man xaliya ankara hindal ilahi wa nabi lan yustara. Bokk na ci mu ni képp koo xay ne nii da nga am looy mbit fekk sàkka ci sama mbir, boo demee wan di wër Kaaba ga, soo ko wëree ka tamit kenn du la ko nungul. Kon loolu ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, ndax képp ku Yàlla baaxee nga bokk ci ñi nga xëy da ngeen nungul sëriñ bi li mu nekk, ngeen sant ko ci bu baax. Li ngeen di liggéey ngeen xam ne lu am solo la, ndax sëriñ bi li mu wax mooy wax di awaaiji alladina daamoo fi xidmati wa abluhum maaraamu. Te lii xidma la, bokk na ci xidma yi mooy li ñuy lii ci xidma la. Xidma mooy liggéeyal sëriñ bi, mooy liggéey boo xam ne amoo ca benn intérêt, kooku mooy xidma. Moo tax sëriñ bi ni wax di awaaji lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamu. Mu ni Yàlla na nga faj aajo ñépp ñi may liggéeyal, te na nga leen may tamit li ñu doon sàkku, Yàlla nañ ko defal. Te lii xidma la, ñu fi ñëw ñépp ci xidma la ni yendu, te ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla fay la. Kon nan sant Yàlla bu baax. Xam naa dina dafa xat tey, moom du bisub wax, tey ñëpp dañuy toog rek déglu ñu jàng xasida, ndax bisub xasida la. Kon ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax xasida yi kiy jàng day am tuyaaba, kiy déglu am tuyaaba, kiy xool am tuyaaba, loo mën a def rek am tuyaaba. Yàlla nañ ko Yàlla defar ci bari Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo def, ñi koy def yàgg koo def, te Yàlla dimbali leen, te ñiy ñëwit yàgg a ñëw, te buñ dikkee liñ ci sàkku ñu am ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.